Jërëjëf Abdoulaye Diop, Yacine Pouye, jërëjëf. Yéen a ngi ñuy déglu ci RFM 94.0, waaye dañu seetaan ci suñu page Facebook RFM l'officiel, suñu site RFM, www.rfm.sn. Di kontaan ci Passepartout bu baax, l'homme du terrain, ah Mame Dieye, maa ngi lay nuyu, di nuyu auditeurs yi déglu RFM yëpp. Yéen a ngi encore seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Ndoye Bane encore ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Bane, maa ngi lay siyaaraat.
Waaw, ziarat naa la bu baax a baax a baax a baax a baax, di ziar l'homme de Ngabou, Mouhamed Ndiaye, di ziar waa réew mi ak waa bitim réew ñëpp di ñuy déglu ak ñi nga xam ne suñu yeewoo la ñuy déglu. Yàlla na leen Yàlla may jàmm. Ñi bëgg jàmm, Yàlla na leen Yàlla may jàmm. Waay Ndiaye.
Ban.
Yàlla na réew mi am jàmm.
Amiin.
Yàlla na kër yi am jàmm. Yàlla na kër bërëbu liggéeykaay yi am jàmm, na ñëpp am jàmm. Amiin.
Ah, tey de nit fekk na ma toog ci salle d'attente bi, ne ma ku baax, sañse nga trop. Ma ne ko waa Cinco Prestige ñoom ñoo ko ñëw, ñoom Sodak ak ñoom Yaxa. Mu ne ma mais da ngaa juum. Tey du ajjuma. Ma ne ko tey mooy sama ajjuma, suba damay noppalu di waaw.
Man tam léegi mu fekk si la de.
Ndiaye, ñu ngi lay siyaar bu baax.
Maa ngi lay delloo siyaar bu baax, Ababacar.
Jaajëf, jaajëf.
Gis naa lu waa réew mi xewal. Nañu ca sax. Gis nga yii ngeen sol yaag baan yii. Tailleur Sénégal yi di ko ñaw. Di def ay création yu am solo. Rafet na. Yiw na. Am na valeur.
Waaw.
Te ñoo ko moom.
Am na solo.
Gis naa ko ci télé yi.
Waaw.
Gis ko ci série yi.
Waaw.
Gis ko ci émission yi. Gis ko ci artistes yi.
Wallaay dëgg la.
Genre sol yii, bu ñu ko wéyalee de, dañuy noppalu de.
Dina baax.
Am na solo.
Ah.
Am na solo.
Nga ne ñu ko def.
Ñu ngi lay si ah.
Nga ne ñu def lii.
Waa Cinco Prestige.
Ah.
Ñoom Soda ak ñoom Yaxa.
Pour man sax waa Mado marque la.
Waa Cinco, xam nga tey jii.
Aasa leen mën nag.
As création.
Xam nga Cinco as baax na, mais Cinco kenn du ñoom.
Ah, DMC nag.
ñoom Yaxa ak Soda, ñoom ñëpp. DMC tamit kenn du, xam nga DMC tamit.
As Ligue des champions la ne de.
Mais ñi fi nekk ñëpp baax nañ de.
Am na ndaw sooma boole loon, mu teg ma fi war a jël mesure, fàtte ma.
Waaw.
Ah, jigéen la de.
Jéy naa fi dëkk ci Cap Foire.
Moom la ma toog fii xaar rek. Maa ngi nuyu waa Sénégal ba.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay.
Nuyu partenaires yi ñuy àndal ci xalas. May leen ma rek ma doore gars yi bàkkoo sa xaalis yaay borom. Suñ ko waxee xel yëpp day dem ci Wave. Ñu ne bu ku bëgg xam fu Wave nekk, toppal pingouin bi lay def nii. Yomb na, waaw, moom da lay ci lu baax rek la lay yóbbu.
Ñoo fi ne.
Wave plateforme transfert d'argent la boo xamante ne ji ñi ko dul jëfe yëpp ñoo ngi koy réccu te góoma ne dinañ ko mën a dabaat ndax la ca nekk ci njariñ. Wave mooy plateforme transfert d'argent boo xamante ne ji boo yónnee xaalis, daanaka frais yi du la dikkee dara, ndax looy mën di envoyé, 1% ngay fay ci ay frais. Bu fekkee 1000 ngay envoyé, 10 dërëm ngay fay ci frais d'envoi. Bu fekkee 2000, 20 ngay fay. Bu fekkee 100 000 francs ngay yónnee, yaa ngi fay 1000 francs ci frais d'envoi. Ak Wave mën ngeen ci fay seen facture Senelec, seen facture ndox, jënd ci seen courant woyefal, charge ci seen carte rapido ak yeneen yoo xamante ne ji da ngeen koy soxla mu daan jar déplacement. Wave da leen koy defar ci rapidité, garantie ak efficacité. Kooku mooy Wave. Beneen partenaire bu ñuy àndal ci xalaas, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Waa réew mi ñoo ko nangu, mooy spécialiste ci wàllu sanitaire. Et même au-delà de ça, li ñuy def ci ay preuve di ko wane saa su nekk ci wàllu sanitaire ak ay matériel de dernière génération yu ñuy indi. Dañuy def lu am solo ci wàllu irrigation. Tuyauterie yi fii ci réew mi ñoo ci teg tànk. Ñi nga xamante ne ji ñooy nekk ci BTP, travaux publics yi, xam nañ li may wax, ndax ñoom lañ ji jëflanteel. Ay matériels yu baax lañ lay jaay, yu raar yoo xamante ne ji da nga ko daan commandé, muy jël temps di ñëw. Boo demee comptoir commercial de plomberie du Sénégal am ko fa. Rue Valmy angle Ngalandou Diouf ngeen leen di fekk, wala rue Floris angle Grasland, wala rue Tolbiac angle Faidherbe. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal ci matériel yu baax yi di la ko garantir 12 ba 24 mois. Ngeen mën leen a jot ci 33 821 14 80, 77 517 98 29 wala 77 401 55 69. Beneen partenaire moo di saabu Fanico. Waa réew mi bëgg ko ndax yu baax ya ca nekk. Saabu bi am na bu ndaw, am na bu mag, gaaw na xëpp, day seetal ba pare di xeeñ lu neex. Ñu denc ko ci denc bu mucc ayib, mu di conservation. Jeexale ak pisu mbégte mi. Pisu mbégte mi fi mu ne waa réew mi yëpp koo ko wax.
Am naa ci.
Mu am nga ci. Mooy 75 bi.
Waaw.
Ñu ngi doon laaj seen pièce. Waaw, ñu ngi doon laaj seen pièce.
Sama identité lañ may laaj, samay at laay ba ñu xam ko.
Waaw, ñu ngi doon laaj seen pièce d'identité pour mën leen defaral yéen ñëpp puce.
Ko la ko laaj benn.
Waaw, benn la, waaw.
Samay at daal laay ba ñu xam.
Ay
Non, ñu ngi ci. May sama bos mooy pusu mbégte, mooy suñu moomeel. Li tax ñu ne suñu moomeel mooy Promobile, opérateur la boo xamante ne ji doomi Sénégal ñoo ko moom. Jël ci doomi Sénégal ñuy liggéey ngir njariñu Sénégal. Koppar yi ci mën di tukki, luñ ci mën di am ci réew mi lay des. Te li ci neex mooy puce bi 1000 francs lay jar. Baan boo jëndee puce Promobile ci 1000 francs, di nga ci am 5000 francs crédit. Xanaa kon bor bi fay na. Ba ñu wis la. Également 750 MO ngay connecté wu rek.
Ah, man di ci seetaan, dugg ci suñu page Xalaas.
Lu ne nga def ko ci.
Ah, dugg ci suñu Instagram Xalaas. Man di topp Abba Show. Ah, yëpp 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 yëpp.
Soo def jëwriñ da ngay xër.
Waaw, dëgg la.
Jëwriñ la day Doo xër.
Dëgg la. Am na solo.
Sama copain la woon, waaye gis naa dafa am ay copains yu bees léegi quoi.
Vrai 4G partout la ñu wax. Puce Mbégte, 24 agences fii ci réew mi. Am nañu service clientèle bu ngeen ca wootee, di ngeen ci xam li nga xamante ne ji moom la ñu indi. Service clientèle bi 16 75 la. Offre yi ñu indi. Dièse 175 ngay def dièse pour xam offre yi. Pour mën a suivre sa consommation, da ngay def dièse 11 75. Bu dee da ngaa bëgg a xam sa solde, mu di sa crédit ñaata la, da ngay def dièse 123 dièse. Léeg-léeg nit dina yor téléphone te du xam numéro ba. Ak puce Mbégte di Promobile, loolu moom amul. Ndax boo defee dièse 375 dièse, di nga xam sa numéro.
Di xam numéro.
Voilà, nga jox ko ku la neex. Bu fekkente ne comme ni nga def léeg-léeg, Njaay séddoo ma crédit wala Njaay dama bëgg a woote sama crédit jeex. Bu dee da ngaa yor puce Promobile, bëgg kon di séddoo ak say am di jàmm xéewal gi, mu di bonus appel wala crédit, ci dièse 675 dièse.
Tàng ma ci sa crédit bi.
Voilà.
Xam nga luy tànga?
Déedéet.
Tàng.
Tàng.
Soo demee tool yóbbu sa gerte, nga ji gerte gi ba mu jeex, da ngay dem ci ki nga digloo tool, ngeen ko tàngam ab kilo.
Ah waaw, bu dee ci wàllu woo xam naa waaw.
Waaw, kon boog tàngama ci sa crédit bi.
Am na solo.
Waaw, loolu ma jox naa leen boobu.
Am na solo. Am na solo.
Njaay, tàng ma tuuti crédit waaye ma woo saa yaay.
Am na solo, mais Ndiaye, yow sa page Instagram bi am na, dafa mel ni am na beneen page de.
Ah di.
Yow ban moo ci yow? Yow sa page.
Sama bos Wala bu Xalaas.
Mamadou Mohamed Ndiaye gi.
Waaw.
Moom laa doon ñëw di ko xool nii parce que damaa bëggoon wax li ma ci gën a neex mooy boo amee connexion bu doy, da ngay mën a xam sa cosaan, da ngay mën a wax olof bu baax a baax a baax, mais dafa mel ni da nga am beneen page. Page ban la? Bii nga moom?
Boobu laa moom.
Bii nga moom.
Boobu laa moom.
Kon piraté nañ la de.
Ëpp naa wax.
Maa la wax lii de, am nañ beneen page bu ñu ubbi ci yow de. Mamadou Mohamed Ndiaye gi moom, ban différence lañ koy xamee? Am na page bu ñu ubbi te kenn def fa dara. Page bii yaa ko moom bii. Bii yaa ko moom, kenn def fi dara.
Bii kay moom moo ko.
Waaw, bii moom yàlla ñu ko
Bii kay moom moo ko.
Waaw, man de aw ma Facebook, aw ma Instagram, aw ma la ca des, aw ma man daal par numéro laa yor ak WhatsApp. Koo leen gis mu tudd Ndoye Bane, Mamadou Ndoye Bane ci Facebook bi wala ay Instagram, du man.
Da ngaa dégg bi ñu dalee toog fi ba tey ñu ne nañ dem.
Non, damay wax rek. Dafa am ay Ndoye Bane yu bari yu nekk ci Facebook bi te du man.
Waaw, gis kat di waxal Ndiaye rek nga jékki-jékki rek ne man daal mu mel ni comme dama ni.
Waaw.
Ah Yacine, kii kat dafa ko wax dëgg. Baan fan lañ jëm
Léegi mais am na ñuy laaj bu ñu déggee ñu ne Baan amul page Instagram, mais Xalaas moom am na page Instagram.
Waaw, Xalaas.
Xalaas am na, waaw.
Waaw, am na page Instagram boo xamante ne ji wax naa leen ko, ne naa leen RFM Xalaas l'officiel. Ñun ñett ñoo ca nekk. Photo bi ci def jafe naa am.
Jeex na. Jeex na, neexut am de.
Voilà, mi ngi noona.
Xaalis bi nee na mes fu ñu ko defoon cin fëqul bënnul.
Yàpp bala ñuy ñëw ci loolu.
Ban yow balaa ngay ñëw ci leneen liggéey waaji sax ñëw. Ban di nga ma may tey ma laaj la.
Waaw.
Damay dégg ñu ne ay jouet xale. Maa ngi koy gis ci journal yi, maa ngi koy gis fu nekk, ay jouet xale yoo xam dañ cee def xaw ma drogue la, xaw ma sàngara la, xaw ma lu ñu ci def. May leen nag man balaa may avancer ci yu mel nii damay laaj inspecteur ba. Ndax damaa yàgg réer ci yu mel nii. Jouet xale yi problème am na ci parce que jouet xale yi dañ cee def ay sàngara, xaw ma sàngara la, xaw ma drogue la, xaw ma lan la, mais ban loolal la.
Waaw, loolu temps yëpp ñu ngi koy dégg. Dañ koy dégg ba yàgg duñ ko déggati. Barki démb renseignement yi nga xam ni moom renseignement généraux yi nga xam ne fu ne la ñuy ne ci réew mi. Dañoo nekk ñenn Tëngéej, dañoo gis ñaari xale yu màndi. Kenn ki di nelaw, ki ci des taxaw màndi. Policiers yi ñoo leen gis, jël leen, interpellé leen, wax ak ñoom, gis ni ñii dañoo màndi. Ñu dem ci seen kër yi ni leen yii xale yi di jëfandikoo fuñ ko jënde, ñu leen ca boutique bee lañ ko jënde. Ñu dem jàpp borom boutique ba, indi ko, entendre ko, ni ko yow lii ngay jaay foo ko jëlee? Ñu ne ko ci boutique bee ñaaw nag. Ñu topp chaîne bi. Waaw, police daal di contacter li nga xam ne ñoom waa direction du commerce intérieur, wax leen ko, ànd ak ñoom, jox leen ko ni leen yóbbu leen ko ci laboratoire. Bañ ko yóbboo ca laboratoire ba, gis nañ ni li nga xam ne moom moo di li ñuy naan noonu, li xale yi di naan te mu nekk ci pistolet bi, dafa am 6 % wu sàngara, alcool. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Xale yi dañ koy jël di ko piisante, am na ci ñoo xam dañ koy jël di ko naan te suñ ko naanee dañuy màndi. Biñ gisee loolu, police dafa continuer enquête am, jàpp bu maanaam détaillant yi, borom boutique yi nga xam ne ñoom ñoo koy jaay, topp chaîne bi, topp chaîne bi. Xam naa ni di nga ma dugal su ma ci deful woon ay kii, di nga ma dugal. Jàpp nañ ab naar bu tudd Xalil. Naar bu tudd Xalil moo ko yoroon ci ay magasin di ko jox borom boutique yi. Jàpp nañ ko tudd Xalil, jàpp nañ un certain Ba, jàpp nañ ko tudd sant Da Silva, jàpp nañ ko sant Braay. Comprendre, quatre personnes yii ma lay wax, Wóor na ma ni ku dem commissariat bu Rufisque di nga leen ko fekk. Waa police ñoo def enquête bi, topp leen ba jàppale dépôt baa nga woon Cambérène. Dégg nañ tamit que ki nga xam ne moom mooy directeur commerce intérieur wax na ci lu am solo que ni ñoom ñu ngi ciy liggéey ba ñoom jàpp nañ kenn ba jébbal nañ ko yoon. Dégg naa ko, man mii wax, woo naa ko téléphone démb ba wax ak moom, mais ki ñu jàpp ñoom ba jébbal ko yoon, man vérifié naa commissariat yi nga xam ñoo ne ci réew mi ak nekk ci à l'intérieur du pays ou bien région de Dakar, gisuma kañu jàpp fa mu ne. Dama ne woon suma pare danaa ko woon ni ko yéen waa commerce intérieur, ki ngeen jàpp fan la nekk. Waaye li ma wóor ba wóor ma, police Sénégal bu surtout bu Rufisque bi jàpp nañu quatre personnes yoo xam ni ñoom ñoo doon liggéey ci loolee di pistolet yooyu di am sàngara, waa gadget yooyu ak boisson yooyu ñu doon jaay ci école yi. Lii moom lu leer la. Bañ demee nag ca pla bërëb bañ ko kii, jaay nañ ko ba mu jeex, ça fait un mois ngi nii.
Mais ñoom seen Intention, mais ñoom seen intention mooy lan?
naar baa ngi koy jaay. Jaay nañ ko.
Loolu fan lañ ko
Donc dafa am benn commerçant bu mag bu ñuy wax Bari. Bari dëkkul ci réew mi, nekku fi sax. Commerçant bu mag boobu di Bari moo ko jaay naar bi naan Xalil. Xalil moo ko jaay commerçant détaillant yi nekk Tëngéej. Affaire yi noonu la demee. Léegi nag waa commerce intérieur ñu ngi ciy def liggéey bu am solo. Nee nañ jàpp nañ kenn, ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo, def nañ analyse, parce que police bi mu jàppee gaa yooyu dañ jël échantillon yi jox ko waa ministère du commerce, pour waa ministère du commerce def analyse. Mën nañ koo yóbbu feneen sax, mais puisque ñoom ñoo ciy yëngu, ñu dem ci benn laboratoire, gis ni découvrir que ni loolee xale yi di yor di ko naan am na alcool 6 %. Affaire mi ngi départ nag ci ñaari xale yoo xam dañ leen a fekk, kenn ki di nelaw, ki ci des toog di tartari mandi carrément. Ci la ko renseignements généraux yi jàpp, ànd ak moom ba seen kër.
Waaye yow Ndiaye, lii duñ ci wax suñu doom yi teel a def ay ivrogne.
Waa ministère du Commerce, waa kii direction commerce intérieur nee nañu ki ñu jàpp, bi ñu ko laajee, dane moom benn oto taxaw ci bunti wuti gërëm rek jaay ko, amul facture, amul dara. Loolu jot naa ko ci information.
Voilà, ñoom nag li ñu def am na solo. Mais dama bëgg ñu wax ki ñu jàpp nu mu tudd ak ban ci ban commissariat la ne. Te man investigation yi ma jot, gisuma benn commissariat boo xam ni kenn jàpp ma nga fa. Néew ma nag jàppuñu. Wax dëgg Yàlla, damay wax dafay leer.
Mais mu leer.
Voilà, xibaar yu wér te wóor daal.
Ñu wax ñu ki ñu jàpp nu mu tudd ak fu mu nekk.
Fu mu ne.
Fu ñu ko jàppee, waaw.
Waaw, gendarmerie la nekk wala police. Wóoruma ci ndax comme brigade la nekk, mais nekkul ci commissariat ci ba bi may dugg ci studio bii bokk.
Loolu leer na.
Quatre personnes lañ jàpp.
Loolu leer na.
Acca, baax na.
Kii day liggéey ci xaalis, kees la yor, mais xaalis bu mu teg mu ni mes.
Yooyu loolu.
Déglu ko.
Man dama nekk ci benn station, gérer wàllum caisse bi, mais depuis mon arrivée dama remarqué que man à chaque fois su ma tegee xaalis bi damay ñëw fekk mu manqué. Saa yi ma tegee damay ñëw fekk mu manqué. Fi mu ne léegi ma def fi presque un an, mais à chaque fois même problème bi laay am. Fu ne dem naa fa, xool naa ay sëriñ, mais à chaque fois benn wax bi lañ may wax ne place bi dafa am lu fi ne, que xaalis bi à chaque fois su ma ko tegee ci coffre bi day manqué, te xaalis bi ni muy gën di bëree ci lay gën a marqué. Dama remarqué ne bu fekkee ay 100 000 la wala ay 200 000, mun nga ko fi teg un mois du def dara, mais il suffit que xaalis bi ëpp 500 000 wala 1 million, nga gis xaalis bi day commencé di manqué. Te li ciy manqué dafa bëri tellement que man sax damay étonné wu naan lii est-ce que nit jëlu ko. Te place bi man kese maa fi ne, à part keneen ku nekk ci station bi koo xam ne mooy gérer xaalisu station bi, moom moo fiy dugg. Te kooku xëy na problème bu ma am tey jii daf ma ciy soutenir, moo ma ciy jàppale ak lépp. Instant yi dama jaaxle, jaaxle naa trop, xaw ma lu may def. Teggi naa fi sama natt 600 000, remplacé ko ci, te teewu xaalis bi day gën a manqué. Lépp naa banque ba léegi maa ngi koy fay, te teewu xaalis bi day gën a manqué. Instant yi ku ma ci dimbali daal daal daal, man loolu laa bëgg. Non, jéemuma cee waxtaan ak borom place bi, ndax lii entreprise la, entreprise bu mag la, te xëy na ñëpp xam nañ ko ci dëkk bi. Jéemuma cee waxtaan ak borom place bi, ndax ñun suñ patron bi exactement ñun xamuñu ko. D'habitude superviseur yi kese ñoo fi ñëw di def inventaire di dem. Mais tey xam nga tey nga ñëw wax nit ne ko place bi xaalis daf fi manqué nii naa sam, duñ la gëm, dañuy foog ne yow yaa jël xaalis bi lekk ko di mbubboo wala dara ak yooyu. Looloo tax sax jéemu ma ko cee wax. Te bi ma waxtaanee ak benn maire, ndax naxuma ko woon wax sax suñu waa kër yi, mais maire bi daf ma proposé ne ma foog nga wax ko sa yaay, moom mun na la cee jàppale. Bi ma ko waxee sama yaay sax, ci lañ ma lijjanti loon prêt bi.
Ak yooyu ba ma commencé fay ba affaire bi commencé woon di arrêté, mais fan yi dafa commencé waat te li ñuy jël dafa bëri torop torop torop. Man fi mu ne damaa jaaxle torop torop.
Waaw, cin bokk bënnul foqul daal, yax ba ca nekkoon ni mes te moom jàpp ne nii nee na daal kam yi nekkal moom wóolu na ko, jàpp ne ni moom ñoom daal dañoo jàpp ne ay raba ki jinne mooy jël xaalis bi lañ laa foog.
Léegi moom du bàyyi liggéey ci xaalis.
Waaw, moo gën de. Rab bu bëgg xaalis moom danga koy baax.
Mais xanaa dina lijjanti lii ba pare même bu bàyyi liggéey ci xaalis amee xaalisam moom.
Ah non, dina ko fay, Waa xëy na boo amee xaalisam mu tasaare ko comme jinne ji moom lu weesu 100 000 lay bañ. Lii jël bokk, waxuma jinne, mais lii jël lu weesu 100 000 lay bañ.
Bëgg na xaalis.
Mu di ko tasaare, mais xam nga lii tamit neexul.
Di liggéey di fay de.
Te it nag bala muy seet jëlkatu jinne na xool jëlkatu nit.
Xaar nga loolu.
Laa ilaaha illallaah. Aba réew mi moo toll foo xam ni kenn wóolatul kenn. Nee naa la fii ki nga dénk sa kaaf mooy jurgootoo say dunq.
Dëgg la de.
Ki nga wóolu ba ne moom la, wala muy yiw, wala dafa maandu, wala dafa téye boppam. Bu kenn wóolu kenn.
Na ko koy jox kon am ñu ne xam nga ci lay sàcc lan koo wóolul rek da nga koy jël di ko dénk.
Di ko dénk.
Di manqué de.
Man daal li ma koy digal mooy comme lu mu teg mu dem. Te xaalisu jàmbur la yor. Na bàyyi xaalisu jàmbur. Parce que sinon dana fay ba jeexal tàkk.
Dee na de.
Mais nañ ko wutal bu dee am na ñu mën a def ay ñaan ci yooyu ñu.
Mbaa mu bàyyi fa mu ne.
Li ma bëggoon xam kay mooy xaalis bi fu li koy jël, fu mu koy jëlee, fi muy liggéey wala këram?
Fi muy liggéey.
Bu ko yóbboo këram du ko jël.
Ah, fi muy liggéey daal la wax. Nee na daal tegg na natt teg ko foofu ñu jël ko. Versement dañ koy jël. Na bàyyi téye xaalis ba këram ba xam ki koy jël.
Moom est-ce que essayé na mu jël benn somme daal di koy teg ci table bi daal di croiser le bras toog di xool?
Ah, day xanaa Xam nga di nga xef.
Somme bi est-ce que essayé na loolu?
Su fekkee jinne li ji moom da ngay xef rek mu ne ko cas. Fekkee jinne ji am nopp ki tànk nag te amu sant nag moom day xaar ba nga génn rek dem ci wanag bi mu daaj ji la nga yor.
Nañ dem.
Day na waar de.
Nañ dem.
Ko jinne ji jël xaalis de mbese koy liggéeyee ministère microfinance.
Ayca ayca.
Njaay.
Waaw.
Njaay, dafa am boo yoo xam ni dañuy dugg école, du ñu am kayit, kenn du leen déclaré. Ñun demee ba ci kanam ñu defaral leen jugement. Wala seen yaay di tëbëgg tëbëgg du daj dajeek fenn ñu defar leen kayitu juddu yéeg wàcc, xam nga seen farumu kayit, ñu dem am BFEM, dem BFEM am problème mu kayit, dem CM2 am problème mu kayit, dem bac am problème mu kayit. Am na ñoo xam ne dañuy dem ba am kayit normal, dem ba yegg bac war a defar carte d'identité, ñun la sa kayit gi moo sa numéro bii moomu ko, numéro ku tudd Aba moo ko jël. Xale bii li ko dal dafa metti te ma ngi ko dale ca Njaareem, ca Jurbel. Te xale bi li muy dund, Njaay, dina yëngal Sénégal parce que ñi muy koy dund a bari. Déglu ko.
Man Diourbel laa dëkk, Diourbel, plus précisément quartier Kër Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Je suis né le 13 novembre 2000 à Diourbel. Bi ma juddoo aw ma woon extrait de naissance certes, mais bi ñu demee ba 2008 defaral nañ ma jugement, ma am extrait de naissance bu légal. Extrait de naissance boobu ci laa defee entrée en sixième. Extrait de naissance boobu ci laa wutee carte d'identité. Extrait de naissance boobu ci laa defee BFEM. Extrait de naissance boobu ci laa wutee passeport. Ci laa amee diplôme yi ma am yëpp, formation yi ma def yëpp ci laa ko defee. Ci même carte d'identité boobu noonu nga xamante ni moom laa am bac taxaw ma war ko def. École bi ma nekk muy lycée technique Ahmadou Bamba am ay extrait yoo xam ne da ci manqué, ma war a wutiwaat yeneen extrait. Ma dem ba état civil, ñu ne ma papier bi sa feuille fi mu nekk ci registre bi dafa dagg. Ñu ne man dama leen a war a fay pour ñu wër ko. Ma fay leen pour ñu wër ko. Bi ma leen fayee pour ñu wër ko, wër a wër wër ba sonn ne gisuñu ko. Ñu yóbbu ma ci adjoint officier la xaw ma chef de lan la, mais du officier bi, mais kooku moo ko doon wër. Ñu yóbbu ma ci keneen. Te man sama numéro carte d'identité moo doon 1 212 2008 05 064. Ñoom ñu ne 05 064 bi n'existe plus, mosul exister sax lañ ma wax, ne ma n'existe pas. Donc cela veut dire que ñoom dañoo ki ma defaral extrait bi en 2008 dafa jël numéro bu ko neex par hasard rek defal ma ko ci sama extrait de naissance. Donc loolu noonu aussi nar a causer ay problèmes yu bëri ak te aussi doonul man dong ci Diourbel. La plupart ñi nga xamante ni war nañoo def bac wala ñiy def première wala ñiy def BFEM, le même problème lañ am. Aussi am ñoo xamante ni doon nañ def bac daaw, loolu moo leen tere def bac ba léegi defaguñ bac parce que seen papier yi réglé gut. Man moom papa est décédé, amutoon certificat de décès. Ñu ngi may causé waat beneen problème, ñu ne ma damay jël certificat de décès am wala ma dem Mbuur fi mu décédé woon, ma wuti fa certificat de décès pour ñu mën ko defar. Bu fekkente ne incompétence su agent yu état civil la, officier ya fa nekk, wala boog bu fekkente ne manque de matériel la wala lu mu mënti doon, et j'espère que ça c'est pas un manque de moyens mais c'est un manque de compétence, parce que nit ki nga jël numéro Boo xamante ni doonul numéro bu baax nga def ko ci extrait de naissance, loolu noonu manque de compétence la, mais aussi doon loo xamante ni buñ ko bàyyee mu jàll. Am na mariage yoo xamante ni légalul, am na ay papiers yoo xam ne légalul, parce que am carte d'identité depuis 2012 laa am carte d'identité. Man depuis 2012 sama carte d'identité voté naa ci 2019, carte d'identité yu yàgg yàlla njëkk am, changé ko mu doonaat carte d'identité bi ba léegi même numéro laa amaat. Tey ñu dikkaat taxaw ne ma 05 064 n'existe plus. Cela veut dire que zéro sama carte d'identité boobu ma amoon dama koy ñàkk, sama BFEM dama koy ñàkk, sama entrée en sixième dama koy ñàkk, muy diplôme yoo xamante ni ñu bëri dañoo yaakaar ne amul fayda, amul fulla ci Sénégal, mais man je dis non, parce que diplôme yooyu noonu baax na, parce que bu baaxutoon booy def bac duñu la laaj sa BFEM. Donc loolu aussi mu doon yoo xamante ni il fallait que ñu dénoncer ko. Loolu laa amoon ci loo xam ne dama koy dénoncer. Ma bëggoon tamit am ci ay leeral yu wóor yu wóor, man ban droit laa am ci kay ci yàqate boobu ñu yàqate sama extrait de naissance, ban droit la ma ci, lan la ma ci yoon may, ah, ak tamit nan laa ko war a mën a toppee pour yooyu noonu ma nar a ñàkk mu bañ ko ñàkk. Question boobu laa bëggoon a poser, en plus dénoncer waale lii mu doon loo xamante ni mu ngi bëgg a ravager waale Jurbel gu bëri ci wàllum papier. Population Jurbel waaye sonn nañu, dañuy wuti papier, am ñoo xam ne ni jàngee wuñu Jurbel, dañuy jàngee ba Ziguinchor, dañuy jógee Ziguinchor ñëw fii di wut papier, pour ñu am ko day jafe. Am ñoo xam ne dañ leen di fayeeku pour wër extrait. Am ñoo xamante ni dañ leen di nax ci timbre yi ñuy jënd, parce que timbre 300 lay jar, dañ lay fayeeku 500 francs. 500 yooyu pour lan la? Pour poche ki nga xam ne mooy defar extrait bi. Yu bëree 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 bëri nekk ci diwaanu Njaareem fii ci état civil bi la ñu war ko changer nag, war a indiwaat beneen état civil boo xamante ni adéquat na ak dund Jurbel, waaye adéquat na ak dund sénégalais yi. Ñu ngi ñuy bëgg a rey, sonn nañu vraiment. Di leen remercier aussi yéen waa RFM, yéen waa Xalaas, jërëjëf.
Njaay mi ngi noonu.
Moom mi wax lii de, waa réew mi sant nañu ko.
Sant nañ ko, gërëm nañ.
Conseil moom bi nga xam ni man mën naa ko jox. Mooy bu dee continuer étude am, na dem ci wàllu communication.
Waaw.
Macha Allah, il communique bien.
Il communique bien.
Macha Allah.
Gis nga Njaay, lii nii, li koy dund ci ay xale ci réew mi kenn xamul nu mu toll. Lii nii li mu sacrifié ci ay xale yoo xam dañoo dem bay def entrée en sixième mënuñu ko def, BFEM mënuñu ko def, bac mënuñu ko def. Am na ñoo xam dañuy dem defal leen ay audience foraine wala ay déclaration tardive ak ñoom seen, ñu dem ba utal leen këyit carrément. Man mii dal na ma, dal na sama soxna. Am carte d'identité, am carte d'identité, doon wuti extrait. Am na carte d'identité, am na passeport, dem doon ko utali extrait. Ñu dem ñu ni ko sa tur, sa numéro extrait bi u fekk fa beneen tur, keneen ku jigéen. Man leen lii nu mu mën a nekk, kii am extrait depuis ba mu juddoo ba tey, am ci carte d'identité mag yëpp, même pas 2018 bii laa wax de, dem di wutaat beneen extrait ndax am ay kayit yoo doon wut numéro extrait, ñu fekk fa beneen tur, keneen ku tudd Fatou xoma naka, te ñu bari da leen di dal.
Réew mi, su ma ko mënee tuddee noonu, moo bari désordre administratif.
Bari na de.
Réew mi moo bari désordre administratif. Yaa ngi dégg ay coowal acte trois décentralisation, nañu supprimer ville yi, parce que luy indi xaalis ak luy séddoo xaalis rek moo leen ci ñor. Mais jamais nga dégg nañu informatiser système bi. Te lii bu ñu ko informatiser woon.
C'est ça.
Yow mi dëkk mi juddoo Ndakaaru, Yàlla yóbbu la nga dem sëy Podor. Soxlaw këyit war nañ la ko mën a jox biir Podor googu. Doo déplacé wu. Léegi xale bii nii, yoon wi mu war a jaaraat pour mën a amaat ay këyit, nekkaat ci circuit bi.
Bañ a perte ay
Ka ko ca war, voilà, ka ko ca war a teg sax xamu ko. Boo bëggee dégg-dëgg. Ka ko ca war, li ma si leer mooy dana dox ba yegg tribunal, mu nekkaat beneen problème. Te xam nga moom jàng na, am na ouverture d'esprit, am na engagement pour wuti këyit. Mais ki nga xamante ne ji yooyee yëpp fekk ko ci fu mu jëm.
Ñi mu dal ci réew mi nag. Ndiaye.
Jurbel rek de.
Ba non, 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 maa ngi jot xeetu message yu nekk.
Mais leneen lu gën a garaaw, kan moo mën a amati carte d'identité guddi yi ñu toll?
Waaw, ki agent administratif la, nee na ma moom marié na y a pas un mois, mais certificat de mariage sax mënu ko am.
Waaw, benn ngi noonu.
Centre d'état civil yi, état bi war na ci def audit bu mag a mag a mag, wala ñu defaraat ko. Gars yi ya fa ne ñu ci bari, centre du yëpp nag, mais ñu ci bari liggéey.
Réew mi moom am na problème kayit moom.
Lépp état bi la.
Réew mi am na problème kayit.
Nit mënoo koo sant liggéey bu toll noonu te gunge woo ko ak moyen ya mu laaj.
Voilà.
Ban.
Waaw.
Dañu xamante dëgg.
Son la jox li moyen nga banque say loxo.
Dama laa Dama dé boo bankee say loxo, gone yi ay apatride la ñuy doon.
Non, non.
Juddu te duñ xam fu ñu nekk. Dama la wax benn affaire, ma ne la jamono jii, nit mun tam carte d'identité ci réew mi.
Lu tax?
Ñoom sax mënuñu la ko wax. Ay lañ koy defaree kii ba taket xaw ma loolu matière bi ñu koy defaree.
Moo jeex.
Amul. Léegi xam lu ñuy def? Bàyyi bay élection jub si. Ñu bëgg a defaraat fichier bi. Sonal nit ñi. Kaay leen bindu ji, nit ñi songandoo fa ñuy bindoo. Ñaata nit ñoo dem bindu ji seen carte d'identité ba tey seen récépissé, fu ñu dem di jël seen pièce ñu ne leen du fii, mënuñu leen sax orienté pour ñu xam fan la ñu war a jëlee pièce.
Loolu du yoon.
Mais exemple Ablaye Diop, mag mu toll nii amul benn kayit.
Doy na te.
Allô, président de la République, président du Gouvernement, Colobane ak Sandaga, résidence de Victor Hugo, président de la République, palais République, résidence président de la République, mi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale Sénégal, construit en 1902. Oui, sama lépp la ko noo yàgg. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF. Léopold Sédar Senghor Dia 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2000 2012, Macky Sall puis 2012, mu ñam fi ñamaatu ñu xaaral ba xam kii woote bëgg jot président de la République ko kala rooro fa lew de. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Wuy Aly Ngouille Ndiaye ndolloo nanu.
Mu ne soxna si, soxna si.
Aly Ngouille Ndiaye ndolloo nanu.
Ah, soxna si, soxna si.
Waaw.
Kan mooy Aly Ngouille Ndiaye?
Aly Ngouille Ndiaye mi nga xam ne salaamaaleykum mu ne nañ arrêté.
Ku ne la Aly Ngouille Ndiaye dafay nekkati? Aly Ngouille Ndiaye nekkatul ministre de l'intérieur, soxna si. Joxal sa tur ak sa sant.
Kan moo ko nekk?
Ndaw yegg ndaw yow da nga doon nelaw yow.
Xaw ma ku ko mënti nekk.
Waaw.
Waaye yóbbu nañu toroxte ñun jigéen ñi ci décembre bi.
Yéen nu mu leen ma ne nu mu leen yóbbee di ah yéen mbaraankat yi.
Waaw.
Yéen célibataires yi.
Ndax man amoon naa ku ñu wax Paate.
Waaw.
Am Moodu.
Waaw.
Am Galaay.
Waaw.
Ak am góor a gay.
Waaw.
Kii da daan joxe sëfa.
Waaw.
Kii dàll.
Waaw.
Kii robb.
Waaw.
Kii xaalis.
Waaw.
Kii dama ko daan jël 8 heures.
Waaw.
Ba 9 heures.
Waaw.
Ki ci des 9 heures ba 10 heures.
Waaw.
Ki ci des 10 heures ba 11 heures.
Waaw.
Ki ci des 11 heures ba minuit. Ki ci des ba fajar, waaye du may encaissé.
Yaa bon de yow. Waraan ma ki jël kii midi daa jël kii daa ma ne wuy ba.
Waaw.
Tëj nañu lépp, soirée amul, boîte amul, dara amul.
Loolu laa mënta dégg, loolu laa mënta dégg.
Décembre amul.
Ndax ñun amuñu lu dul décembre.
Mbaraankat bi.
Ci la ñuy mbaraan, ci la ñuy am li ñuy am.
Nii ngeen Ak dama ne yéen ak jabaru jàmbur yee leen jàpp.
Du mbaraan suñu wërsëg. Dama suñu ñaq mbootaay laa wax.
Seen ñaqi bootaay yéen kay seen ñaqu taxawaalu la.
Bari ñëw ba ci ñun. Boo ñëwee suñu wërsëg la ñuy jël ci yow lan la.
Yéen kay seen ñaqu taxawaalu la.
Ma ni sa yoon nekku ci laa wax.
Waaw, seen ñaqu bootaay soxna si boo ma ni boo fekkee da nga am ma ni boo waxul la am ful la nga wax ko ma coupé.
Dama ni damaa wax kii président laay waxal man.
Waaw.
Nee ko na dellu ginnaaw ci li mu wax.
Waaw yow.
Ndax ñun jigéen ñi dañuy génn te dañuy dem te dañuy bàyyi te dañuy mbaraan, loolu moom ci
Da wuy ba soxna si.
Waaw.
Votre correspondant peut-être c'est pour vous mais après ultérieurement. Ñàkk fulla mbaraankat yi ngeen doon. Ci prix.